Ci yoor-yoor bi ci Télévision Futurs Médias. En attendant ñu ñëw nag ci ay kàddu yu am solo nar a jógee ci Oustaz Assane Seck. Yan jëf la sunu borom di fay ala kulli àll keroog bi su penc?
Jërëjëf Baye Cheikh, lu yomb la si jëfin, lu yomb la si taxawaay, waaye itam la nga xamante ni lu yomb la si li nga xamante ni bokk na si li borom bi subhanahu wa taala santaane. Muy ñetti mbir ya nga xamante ni Yàlla daf ñu garanti ne ëllëg yowmal qiyaam moom moo koy fayal boppam. Maanaam am na ñi nga xamante ni jikko ya nga xamante ni buñ ko jikkowoo ak anam ba nga xamante ni moom la ñuy doxee di ko taxawee, nee na ëllëg yowmal qiyaam si waxin buñ ñëwee du ma leen boole ak kenn, donte la yowmal qiyaam borom bi subhanahu wa taala mooy fay ñëpp. Waaye am na ya nga xamante ni moom moo koy jëlal boppam li nga xamante ni moom moo di en charge. Bi si jiitu, Baye Cheikh, mooy li nga xamante ni al afu anin naas, lu jafe si waxin waaye itam lu yomb la. Maanaam la nga xamante ni doomu aadama daf lay def nga jéggal ko te Yàlla rek tax. Yàlla nee na képp kuy jéggale tax sa jëm sama jëmm ji rek tax, nee na ëllëg yowmal qiyaam man maa lay fayal sama bopp. Ñu ne Alquran lu mu wax, Yàlla ne fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Yàlla nee na képp ki nga xamante ni da nga jéggale, jëlale ba pare rafetal, Yàlla nee na sa payoor man maa ko yor, maa ngi la ko dencal te dinaa la ko jox.
Kon de man gañe naa.
Te doy na si exemple Seydina Aboubacar radiyallahu anhu, nga xam ne moom dafa nekkoon soppee Seydina Muhammad di àndandoom, di xaritam, waaye itam doon goroom, ndax yaay Aïcha radiyallahu anha Seydina Aboubacar radiyallahu anhu moo ko jur.
sallallahu alayhi wa
Teewul keroog ba nga xamante ni Seydina Aboubacar radiyallahu anhu tuumaal nañ yaay Aïcha radiyallahu anha, lañ ko tuumaal si sofaan digganteem ak keneen, Yonent sallallahu alayhi wasallam mer ba yaay Aïcha dellu kër way juróom radiyallahu anha. Ba mu demee ka siiwaloon wax ja, Mistax lañ koy wax, nekkoon surga kër Aboubacar radiyallahu anhu, maanaam fa la yaroo, fa la màgge, mu takkal ko soxna, soxnaam si kër gi et tout. Wax ja ba mu génnee moom moo ko siiwal, te wax la ja nga xamante ni dara nekk si woon dëgg. Keroog ba Yàlla wàccee Alquranul Karim setal yaay Aïcha radiyallahu anha, moo tax ku Yàlla ne dina def rek dina def. Yàlla keroog ba yaay Aïcha radiyallahu anha muñee, Yàlla moo wàccee Alquran ne ko lii ñu la tuumaal ne yoon sama sem li ñu tuumaal sa soxna dara du si dëgg. Ke siiwaloon wax ja, Aboubacar radiyallahu anhu daf ko génne këram. Mais ba Alquran wàccee, Yàlla dafa ne kii nga xam ne moo siiwal wax yow Aboubacar, demal nga jëliwaat ko andi ko si kër gi. Aboubacar en tant que doomu aadama radiyallahu anhu am nu mu doxee, Yàlla ne ko nag ah wal yaafu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Di leen jéggale di jëllale, xanaa bëggu leen Yàlla jéggal leen? Donc lii loo siy déggee mooy képp kuy jëllale di jéggale, jàppal ne suñu borom subhanahu wa taala daf lay jéggal.
Far na ak yow.
Ok, te Yàlla ku mu far ak yow, foo mën a tollu vivre rek ngay dégg, ndax yaay am victoire. Al ghafuur nag ak al afu bokkul, wala al gufraan ak li nga xamante moom moo di al afu bokkul. Maanaam nit day def bàkkaar, def astaghfirullah, Yàlla jéggal ko si bàkkaaram boobu mu def. Waaye am na ña nga xamante ni si afu mooy ni ñu ko tekkee mooy ngay def bàkkaar, malaaka may bind du ko sax gis ba koy bind. Maanaam bu ñu ne la jëlal note, dafa rapport, demal def enquête, nga dem, xanaa am na boo gisul dossier di nga def rapport? Déedéet. Donc am na yi nga xamante ni boo koy def, loolu la ñuy wax al afu. Ngay def, malaaka miy rëdd sax du ko gis, Yàlla da lay defal loolu. Moo tax Yàlla mu ne fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Am na ko nga xamante ni bu jéggalee, jëlale ba pare rafetal, maanaam jéggal nga nit ki te Yàlla tax, baal nga ko te Yàlla tax, mais boole si patt manoo warootuma, bu dul woon ak man nangam dal ko, bu dul woon ak man heure bii kaso, bu dul woon ak man heure bii dee na, bu dul woon ak man heure bii torox na, bu dul woon ak kon Yàlla taxatul. Yàlla bu taxee ngay def, boo defee te Yàlla rek tax, nel pat. Day jafe nag, seytaane mooy ñëw naa laan yow kii li nga ko defal mu fayee la li nangam, nel pat, ndax seytaane moroom la bëgg ak ka nga xamante ni ku koy gunge fa la ëllëg mu jëm. Yàlla nañu si Yàlla musal.
Amiin.
Kon nañuy jéggale, mais itam di jëlale, c'est très important. Ndax Yàlla nee na na ku nekk xool sama diggante ak si digganteem ak man rek, ndax soxlaawul lu ma ko jéggal wala lu ma ko nëbbal. Moo tax ñuy jéggale di jëlale, c'est très important. Yàlla nee na ñiy def loolu force la.
Force la nag.
Merci. Ëllëg moom leen di fayal boppam.
Force mentale la.
Ak kan ñi nga xamante ni dañuy muñ, as-sabru, muñkat yi. Yàlla wax naa la ko 99 yu non yu Allah yi Yàlla duppee boppam, jox ko boppam, attribué ko boppam. Allah moo si njëkk, as-sabuur moo si mujj, muñaakoon bi. Yàlla dafa njaboot te muñ. Wala liñ koy tooñ par bés.
Kon daal kuy Ku muñ rëcc.
Si waxin mu ne tekk rek. Ku muñ rëcc. Moo tax Yàlla ne muñkat yi fayal boppam.
Ku muñ lay it rëcc.
Ku muñ rëcc.
Ku muñ lay rëcc.
Ku muñ lay rëcc. Moo tax Yàlla ne innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi xeyri xisaab. Yàlla nee na ëllëg muñkat yi bu ñu ñëwee dama leen di fay te du ma leen toppee dara. Nee na muñkat yi bu ñu ñëwee yowmal qiyaam dama leen di fay te du ma leen toppee dara. Loolu mooy lan? Ëllëg muñkat yi dañuy texe. Ya ku Yàlla toppewul dara, non lieu li maam Dabbaax radiyallahu taala anhu doon wax, nee na yowmal qiyaam Yàlla nañu ñëw rek borom bi subhanahu wa taala ne non lieu, comme ni ñuy defee tribunal. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Tribunal léeg-léeg nit dem ñu xool dossier bi, juge bi wala président tribunal bi ne ah, non lieu, dara xewul, lépp jàmm.
Est-ce que
Yàlla nañ dem ba yowmal qiyam, comme ni ko maam Dabakh doon waxee radiyallahu anhu, Yàlla defal ñu ñëpp non lieu. Moo tax Yàlla ne innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghayri xisaab. Muñ, muñ nag dafa jafe. Muñ dafa jafe. Xam nga muñ ak ñàkk pexe bokkul. Ñàkk pexe mooy Pa Thierno Ndiaye miy tooñ ma, man mu wóor ma ne fi mu toll nii bu ma dalee si kawam lii tooy si man lay jóge, ma ne naa dem naa muñ, muñu ma, dama ñàkk pexe. Ñàkk pexe muñ nag mooy Pape Cheikh mii tooñ ma te ma ëpp ko doole, war a mën a fayu, ma ne noonu du ma ko topp, naa ko muñ te Yàlla rek tax. Ndax lu metti la ñuy teg jaam mu koy muñ. Borom bi subhanahu wa taala wax naa la ko sànq, bés bu ne ñu wax ko lu ne, def ko lu ne, teewul mu ngi toog rek di muñ. Moo tax léeg-léeg ñu kafee dara naan Yàlla mën a muñ.
Wallaahi.
Te mooy dëgg, Yàlla mën a muñ. Ndax bés bu ne mu ne teg si bëtam la nga xamante Neexu ko, lu mu def?
Mënut a muñ de. Dafa xam ne kenn du rëcc.
Jeex na.
Dëgg la, moo tax mu ne pat.
Waaw kay.
Toog jàpp jàmburam ba keroog.
Jeex na, mu ngi Kon comme kenn du rëcc nag, yi ñuy defante ak yi ñuy waxante, buñ ko mënee muñ te Yàlla rek tax nañ koy def.
Kenn du rëcc.
Ndax salaay salaam dund na ko, mais dafa doon muñ. Imagine nga kàbbar di julli, ñu ñëw tuur la mbàqu gëlëm, mu muñ. Saa yoo xëyee ñu tonni mbalit, nit tonni mbalit këram, ñëw xëppal la ko sa buntu kër, nga muñ. Ku la ko defoon benn yoon, ñaar, ñu àttee leen léegi. Mais yooyu yëpp ay jàngale la ya nga xamante ni maanaam léeg-léeg ñu def nit lu gën a oyof loolu sax xolam jóg. Ndax sallallahu alayhi wasallam ne ku mer, bu fekkee amoo njàpp na nga jàpp, bu dee da nga taxawoon na nga wéeru, boo wéeroo na nga toog, boo toogee na nga tëdd. Moo ñu ne ko lu tax njàpp? Mu ne parce que njàpp mi day fay mer comme ni ndox di fayee safara. Boo jàppee rek da ngay gis ni ngay dalee, ni ngay àndee ak li nga xamante ni mooy ak péex, comme ni ko Pa Thierno Ndiaye di waxee. Beneen bi nag mooy li nga xam ne moo di woor, lu mel ni alxames wala altine, nga xam ne yenn sallallahu alayhi wasallam da ko doon baaxoo di woor. Yàlla ne woorkat yi itam ëllëg yawmal xiyaam moom moo leen di fayal boppam. Kullu amal ibni aadama lahu illa sawm fa inna sawm fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Yàlla ne koor man maa koy notal sama bopp, benn malaa ko du ko noté, parce que dafa jafe. Man naa génn si biti ne dama woor, def semblant, ma duggee sama kër def lu ma neex la nga xamante ne àndul ak koor wala yàq na koor. Moo tax Yàlla ne as-sawmu lii wa ana ajzi bihi, man maa koy netal sama bopp. Kon ñett yooyu, Baye Cheikh, ñett la ya nga xamante ni yu mat a góorgóorlu la, ndax Yàlla moo koy netal boppam, di jéggale, di jéllale, di muñ, waaye itam di wooral borom bi subhanahu wa taala. Yàlla nee na ñii ëllëg seen payoor sama loxo laa koy teg, di leen ko joxal sama bopp, du ma leen délégué kenn, man ak ñoom main à main, face à face. Te loolu yaakaar naa ku ko borom bi subhanahu wa taala defal nga mucc. Donc yëf yi jafewul, ay porox ndoll yu sew la rek yi nga xamante ni buñ si nekkee sax si rek, Baye Cheikh, borom bi subhanahu wa taala mën nañu defal sutura, teraanga àdduna ak àllaaxira.
Mu ngoog, ñett yaa ngoog, ala kulli yàlla suñu borom da koy fay. Di ñett yu am solo yoo xam ne nii nañ ci bàyyi xel. Jërëjëf yow Saas.